Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa majmu qul jaa alxaq wa saaqa albatilu inna albatila kaana sahuqa. Ñu ngi nuyuwaat waa majmu bi yëpp, di leen siyaara, di wax ñëpp jumaa mubarak, di ziyaara ñëpp rek, mboolem ku nekk ci biir groupe bi, azatis yi ak way sàkku xam-xam yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Am naa déggoon nañu ci fan yi ñu ne jullit yi ala kulli alin war nañoo def manifeste jëmee ci li nga xam ne moo di vignette, li ñuy tuddee ab dessin boo xam ne dañ ko tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax loola jar na def manifeste, waaw wala déet? Ana yan firnde lañ ciy am? Ñaareel ba itam, beneen laaj bi ma ciy tegal: ndax Sénégal dafa war a bokk ci ñiy def manifeste, wala boog li des ci adduna bi di ay jullit dañoo war a def manifeste ci Sénégal, seen comportement ci ñi fi ñu teg yonent bi ak fi ñu teg Yàlla? Ndax comportement boobu nga xam ne France ak seen ab gouvernement def nañu ko, booleeg Charlie Hebdo, seeni comportement yooyu ba tax jullit yi yépp di manifeste, est-ce que manifeste boobu waruñ koo def, jullit yi waruñ koo def jëmee ci Sénégal, ci seeni comportement nga xam ne jëmee nañu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak borom bi? Ndax manifeste yooyu ñu war a def jëmee ci France du yem kott ci ñun, wala yeneen réewi jullit yi def manifeste jëmee ci Sénégal ci seen comportement ak xiima bi nga xam ne jox nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xiima bi nga xam ne jox nañ ko Yàlla? Ndax doy na wala dafa doye di? Est-ce que manifeste boobu waru da yem, maanaam mboolem kuy jullit na nekk ci biti def ko ngir Sénégal ak seen comportement jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkk ko jox gëddëm, ñàkk a jox alquran gëddëm, ñàkk a jox Yàlla mi nga xam ne moo bind jaami gëddëm? Lii ab laaj la boo xam ne waxul jaa al xaq wa zahaqa al batilu inna al batila kaana sawuqa mu ngi koy laaj mbooleem asatis bu nekk ci biir waxul jaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waxul jaal xaq, ndongole Cheikh Madou Bachir, ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp, di jox ñëpp ñaari loxo, di jégalu bu baax a baax a baax gëj a tàbbi gi xaw a xat rek, waaye nag saa su ne comme ni ñu koy faral di defe rek, ñu ngi topp groupe bi, ndaxte groupe bi moom ñun dañoo amal solo loolu. Di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp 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 nag. Waaw, xam naa dañuy jàpp audio sëñ Abib bi nga xam ne moom ñuy dégtal lii xew tey ci place de l'Obélisque. Macha Allah, di ko ci jaajëfal, di sant jullit ya fa teew yëpp yëpp yëpp, te ñun ñi kenn war ñu foon jëkk. Xanaa di nuyu suñu ustaas Serigne Cheikh Lo Safi, di ko jaajëfal, di jël nuyoo kër gi yëpp di ko teg ci loxo. Xam naa bëggoon indi rek ñun suñu xalaat, même bu fekkee xam naa solo si du bari ci situation bi ak lii di mel na lu nuru ab polémique, parce que il paraît que dafa am na ñoo xam ne d'accord ñu ci woote gi ñu woote pour manifester suñu mer ci caricature yi ak waxi Macron bi. Te aussi ma bëggoon a leeral lenn rek: woote bi, caricature yi d'accord ci la, waaye nag waxi Emmanuel Macron bi nga xam ni da koo wax, joxoñ baaraamu tuuba diine l'islam, te ñu gis ñi nga xam ni xam naan France dëgg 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 la fa xew jamono ji, muy xeex gu wér gu fës goo xam ne ñu ngi koy xeex diine l'islam. Te Macron mii sax, ñi nga xam ni xereñ nañ ci analyse politique xam nañ ni wax jooju ba mu koy wax, c'était juste pour plaire. Dafa bëggoon, dafa am lu mu bëggoon, mooy lan? Neexal ay Français yoo xam ni ñu ëpp ci ñoom bëgguñu diine l'islam, bëgguñu immigré, bëgguñu lu xaw lu wuuteeg ñoom, te ñooñu aussi di voter. Te déwén déwén moo am ay échéance électorale yoo xam ni France dañ cee war a tàbbi, muy élection présidentielle, te Emmanuel Macron bëgg beneen mandat. Te actuellement nii ñi xam situation géopolitique France xam ne li ñuy wax les extrêmes, surtout extrême droite, mooy ñi nga xam ne dañoo raciste, daanaka ñoo ëpp ci population française. Tey jii buñ saytoo, dañ naan presque 58% des Français, ils sont de droite. Mooy ay nit nañ ñoo xam ni ñu raciste lañu entre guillemets. Racisme nag dafa bari ay façon. Am na ñoo xam ne moom c'est l'extrême droite, ñooñu moom tey gis nit ku ñuul wala gisub arabe wala gisub chinois moom ak gis seen buti yi naan ñamale. Am na ñoo xam nag ñoom bëgguñu leen, waaye nag xam na ni mënuñoo ñàkk, su ko defee dana mën a kiiwanteeg ñoom. Voilà, léegi moo tax xam naa analyse bi dana xaw a gudd tuuti. Ñu ngi koy jéggalu ci kilifa yëpp, même bu fekkee solo si bariwul.
Waaw, kilifa yi, maa ngi jéggalu, damay bañ audio yu gudd. Léegi man Emmanuel Macron, nga xam ni man Yàlla dogal na avant may ñëw Sénégal ci màggal bi, am na fa benn bis boo xam ni mu ngi ko tudde woon xawma lan, conférence contre le séparatisme islamiste. Nga xam ne dafa ni France tey jii cohésion ak unité ba mu am dafa mel ne islam mooy l'islamisme, mooy l'islamisme radical, dafa mel ne da ko commencé xaaj. Mu def ci journée boo xam ni bis boobu yëpp ci lañ waxee, ci lañ waxtaanee, te loolu ñëpp xam na ni c'était juste pour élection yi ñu jëm, pour neexal ay nit. Ci jamono yooyu ci la waa ji ñuy wax xaw ma nan Paty, le professeur là, génne ay caricature. Xam naa nag kilifa yu bari yuy wax nii mel na luy contre manifestation bi. Bëggoon naa xam ndax ñoom gis nañ caricature yi, ndax dessin yu bon yi nga xam ne Charlie dessiné nañ ko te jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom gis nañ ko? Parce que yaakaar naa ni gisuñu ko. Ñun day xam naa na man mel ni sax Yàlla nattoo nañu comme que dañoo sob te it fañ nekk information yi day circuler. Gis nañ ci benn boo xam ne moom ban ko gisee tuubalaat nañ suñu borom, jéggaluwaat ko ci gis gi ndax ñaawaay gum ñaaw. Waaw, léegi kon pour revenir ci situation bi, léegi Paty moomu kam koy jamono yi procès Charlie Hebdo bi dañ ko commencé woon France, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, parce que Charlie, les frères Kouachi yi nga xam ne ñoom ñoo defoon attentat bi, dañ leen a rey, Coulibaly, Amady Coulibaly dañ ko rey. Mais ñun ñi woon dañ leen a dimbali ci logistique, mooy ñi leen jaayoon ay armes, ñi nga xam ne tey ji hébergé woon leen, ñooñu fi ne la ñuy atte. Ci atte boobu nag ci la Charlie Hebdo génne waat caricature yi. Am na ñu bari ñoo xam ne d'accord uñ ci woon, am na ñoo xam ne ñoom nee nañ liberté d'expression la, li waral coow li liberté d'expression boo xam ne mën nañ cee wax lu baree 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 bari. Léegi Charlie Paty moomu dem ci classe am génnewaat dessin yi. Ba mu ko defee ci ay xale yoo xam ne ay jullit la ñu mer ci xale yooyu nag, kenn moom moo ko rey. Bi mu ko reyee nag ci la Emmanuel Macron nag daal ne xam naa ne naa ci profito, comme que fan yële defoon na benn journée sur le séparatisme islamique, xaw ci am lu mu ci engagé, parce que boobu analyse politique yu bëri yëpp d'accord na nag moom, nee nañ ko way ba da ngaa waroon wax, yeex ngaa wax, parce que lii moom problème la boo xam ne mu ngi France te mënoo cee bañ a wax. Mu gën a nag làbbali nag ci la waxee ci islam wax yu doy waar. Ba mu ko waxee nag ci la réew yu bari jóg taxaw, te Turquie njëkk ci, Erdogan taxaw, Pakistan taxaw, ba moom mu mujj reculé waat wax ni mën naa comprendre que caricature yi am ñu mu choqué te mosu koo nangu. Moom dañ jàpp ni caricature yooyu lu bokk seen aada la ak seen cosaan, parce que liberté la. Te tey ji dem na ba reculé waat daal ni caricature yooyu mën naa choqué, kon xam nañu kon caricature yi kon am na lu ci jaarul yoon. Waaw, léegi kon li tax mu reculé ci waxam jooju, parce que ba mbir mi njëkkee am dafa ne liberté d'expression la. France lii dafay nekk bokk ci seen ADN, mooy tey ji nit ki li mu bëgg wax da koy wax. Mu am réaction bu dëgër bu dëgër këcc ci réew yi jullit, mu reculé. Léegi Sénégal gi ñu ni lan moo tax ñun ñu koy def, même si c'est tardif, mais mieux vaut tard que jamais, mieux vaut tard que jamais. Et puis réew yooyu ko def, ndax ñoom ñiy wax naan tey ji Sénégal dafa am ay mbir yoo xam ne ñoo gën a bon, xawma caricature yeeg ak ñu ngi fiy def loolu ñuy gën a xotti war ma yonent bi. Mais ndax ñoom dañoo jàpp ni kon Turquie googu kon Sénégal jullit ya fa nekk yëpp ils sont, ma ne ko dañoo kii à 100%. Dañoo jàpp ni Pakistan jullit ya fa nekk yëpp ñoo gën a, ñoom ñëpp dañoo tegu ci yoon à 100%. Kon lan moo tax aussi waruñoo nangu ni Sénégal gi suy am ay jullit yoo xam ne yenn saa ñu jalgati, même bu dee ay jullit lañ, yenn saa ñu juum seen defin? Ndax tey jii am réew pour wane mettitam ci gën gi mbindeef boo xam dañ koo caricaturé, il faut que jullit ya fa nekk yëpp nekk 100% tegu ci yoon. Loolu bu ko amul rek waruñoo manifester. Loolu man damaa jàpp ni du xalaat bu juum la. Maa ngi jégalu ci kàddu yi parce que nag ay kilifa ñoom ñoo ko défendre, mais man je trouve que c'est pas normal. C'est très bien manifestation bi def, vraiment ñu ngi jaajëfalaat ña fa teew ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan suñu borom fay leen yitte ji, parce que lu mu metti metti tey ji France am nañ fi ambassade, am nañ fi des antennes, am nañ fi des relais. Buñ ko gisee danañ xam ni jullit yi am na loo xam tey jii peut-être bu amee mën nañ ci am réaction boo xam du baax ci ñoom, te loolu pression la, c'est une très forte pression boo xam tey jii teg leen ko dafa baax, parce que li ñu nekk ñun du dara lu maa tey. Parce que nag liberté d'expression bi ñuy wax, pour tënk, pour jeexal, maa ngi jégalu ci audio yu bari. Charlie Hebdo mii ñëpp xam na ni cay tàmbaleem Arrêt Kiri la tuddoon, journal bu ñu doon wax Arrêt Kiri. Général de Gaulle la mesure dessiné bu ñaaw, ñu tas leen. Ah, général de Gaulle dafa gën a Seydina Mohamed. Charlie Hebdo mii tey bii ba mu changé turam tuddoon Arrêt Kiri, ay jamono mu tudd Charlie Hebdo. Am na at boo xam ne kenn ci ay dessinateur am dessiné na doomu Nicolas Sarkozy, parce que xale bi dafa xëy daal ni léegi moom juif la. Waaw, dafa convertir, dafa tuub dugg ci diine judaïsme.
Waa ji dessiné ko daan ni ko da ngaa dugg ci judaïsme rien que pour alal, intérêt la tax a tuub. Mais dañoo dal ci kaw moom dessinateur boobu, foofu lañ ko dàqee ci Charlie Hebdo mi. Ah, duñu dessiné général de Gaulle, duñu dessiné juif yi, waaye yonent bi moom mën nañ koo dessiné lu leen neexee, te loolu mooy liberté d'expression. Léegi ay sénégalais taxaw di ko manifester, ay nit taxaw daal ni noonu waruñu ko def parce que lu ko gën a yées a ngi fi. Pour jeexal daal, damaa bëgg kilifa yi di wax nii nan dem ñu jéem a xooli dessin yi nga xam ne moom la Charlie Hebdo jëmmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant ñuy wax lii. Maa ngi siyaaraat tey jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Dramé, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wuuteeg yow lool nag ci kaddu yi. Doxu ñaxtu bi ay mbokk di woote, yaakaar naa ne ku mu ci ñun rek boo ci mënee dem da nga caa war a dem. Boo ko mënul, ñi bëgg a dem, ñi nga xam ne ñi ngi waaj wala ñi ngi sikk sàkk, ku leen soññi ñu dem, soññi leen ñu dem te bañ a toogloo kenn. Waaye li ñuy def nii, am na ñoo xam ne buñ ca naroon a dem sax yem ci kàddu yi mën nañoo toog. Loolu nag njuumte lu rëy rëy la. Ni nga ko waxee, ay jamono ci gannaaw xeex nañ fi daara yi, tëj fi ay daara, jàpp ay donga dajale ci ay barab, tëj leen fa, di leen fa feccloo ka taasuloo, di leen karteloo, muy jëf ju ñaaw ju bon joo xam ne gouvernement bi def nañ ko ci jamonoy corona bi. Jàpp ay doomi jàmbur dugal ci oto di leen delloo ji, di leen dawal ay téeméeri kilomètre, delloo si waat leen ngir xamuñu fañ dëkk. Lu ne am na fi. Jàpp ay sëriñu daara tëj, defuñ lu weesu dañuy jàngale alquran. Waaye kenn wootu fi doxu ñaxtu googu ci laa dul ànd. Aha kay, sëriñu daara yi ak soppee alquran yi loolu naqar na leen, kaas nañ, ñi mën a wax wax nañ, ñi mën a jëf jëf nañ. Sëriñu daara yi woote woon nañ fi le 13 unité 13 defe naa, muy jotaay bu rëy rëy rëy, ay téeméeri téeméeri sëriñu daara dajee fa, dajee bu am solo di naqarlu xeex googu nga xam ne ñu ngi koy xeex daara. Sëriñu daara yi woote nañ fi Koungheul, ay sëriñu daara jël bis ba mu fees jugee Dakar, bàyyi ko ci gox yu wuute ci réew mi, dajee Koungheul, woote fi Kër Massar, te dañuy continuer di woote di ñaxtu di naqarlu jëf yooye. Kon xeex gi daara ak fitna yu jéggi dayoo yu ñaaw yu kenn musta xalaat yoo xam ne tubaab yi sax ak lu ñuy bon bon, yaakaar naa ne bi ñu fi nekk mosuñoo def lu yéesee noonu ci daara yi. Loolu am na ci 2020 bii ci gouvernement Macky Sall bii ak ministre de l'Intérieur bële mu dàq barki démb nangam nguy njaay moom. Waaye nag kenn ñaxtuwu ko, kenn naqarlu ko. Aha kay, ñaxtu nañ ko ñaxtu yu méttee métti. Am na ñoo xam ne nañ ko ñaxtoo moo ëpp solo. Am na ñu Yàlla dénk wërsëg, ñu jël seeni millions yu bare bare bari dimbalee ko daara yi. Gouvernement bi bi muy dimbale askan wi nee naay gox yu bari dañ naan sëriñ daara yi yéen bokku leen ci lii ñu jot, benn daara bokku ci. Waaye ca jamono jooja ay nit jël nañ lu ëpp milliard def ko, jëndee ko ab dund, séddale ko ay daara alquran ngir Yàlla. Kon lii xew ci daara yi ñu ngi koy naqarlu, lii xew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dañ ko war a naqarlu. Yu mel ni daal man jàpp naa ne saa bu nit di woote ngir dëgëral lislaam wala ngir xeex ak noonu lislaam, ak num ko defee num ko mënee, foofa la man-manam toll, ku ko ca mën a jàppale jàppale ko ca, ku ci lottu bul décourager kenn, bul toogloo kenn, koo mën a soññ soññ ko. Waaw Oustaz Dramé, ba tey ñu wuute waat ci audio bi. Xam nga ki dul jullit lislaam da koy bàyyi ci ak ñàkk doonam jullit, jotewuñu ak moom dara, lakum diinukum waliya diin. Waaye lim sañul nag mooy jóg di saaga lislaam ak di saaga yonentub lislaam, te loolu la waa France def. Jëf ji du benn tubaab bu dëkk France bu ko defee waa France ànd ceeg moom ba ci seen njiitu réew, nga xam ne njiitu réew yow sa askan lu ñu bon bon, lu ñu doye di doye di, lu ñu gàtt gàtt xel, lu ñu yées yées, nga waroon a tane yor xelu nit di jëflante jëflante ak nit. Mais njiitu réew France bi mu ñëwee ci xew-xew bi moom da koo dëgëral, ànd ceeg moom, moo indi mbir mi fii mu yegg si nii yëpp. Kon ku dul jullit ak ñàkk doon jullitam loola suñ yoon nekkut ca. Waaye bu jógee di saaga sunub yonantu nag, ah kay lislaam day dal ci kawam de. Yonantu bi neenal na ay deret ngir dañ koo ŋàññi sallallahu alayhi wa sallam. Ab yéefér daañ ko bàyyi ci yéeféram, waaye bés bu saaga yonantu Yàlla Muhammad, te lii ñu def France loolu moo yées saaga, defar seeni photo seeni dessin ci melokaanu kenn mëntu wax, raflel ko, tuddee ko ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax li sëñ Babacar Diallo di wax naan Kooku du mën nañu wax du yonent bi romb ko jàll. Subhanallah, ka desee woon pomme ba ne lii du pomme parce que mënu ma woo lekk, wala lii du gënnuk cigarette parce que kenn mënu cee tox, loolu caaxaan mënu koo weesu. Loolu wax ju yàqu la, sëñ Babacar Diallo, nga baal ma. Ndax lii mbir tey mbir rek mooy ku mu ci ñun ñii di wax nii, ku fi jëloon sa photo wala mu dessin la, doonte photo bi du yow, ndax bu bëggoon wax ak yow du mënta wax ak photo bi, bu bëggoon a jox loxo photo bi mënu koo nuyu. Waaye kuñ fi dessin woon tey rek mu bañ a sol mbubu, sol luñ ko mbubu rek, bootul dana fanaanoo aw naqar tey ba du tala nelaw ci guddi gi. Rawat nag buñ defoon loolu keneen kuñ wormaal nag, keneen kuñ gën a wormaal. Kon lu mel noonu yonent bi du fowukaayu kenn, du fowukaayu jullit, du fowukaayu ab yéefar. Képp kuy xaru di jël jëmee kàddu yu ñaaw, jëf ju ñaaw ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ak lu la mën a dal yaa tooñ sa bopp. Fu fitna yegg rek yow yaay almasulul awwal wal axir. Moo tax waa France yi ñoom ñoo tooñ seen bopp. Fépp fu jullit ne ci àdduna mën a bàyyi seen marchandise yi. Waaw, man fan yii yëpp Orange bi ma doon connecté sax, wallahi wa rabbil kaaba bàyyi naa ko, maa ngi connecté léegi Expresso, donte amul doole lool, donte Orange bee ko ëpp doole, waaye lu mu tuuti tuuti rek jërul xeeb. Dogoog waa France ak seeni bagage ak seeni jumtukaay, fu ñu wootee doxu ñaxtu, rawat na Sénégal nga xam ne dafa bokk ci réew yi France gën a teg bët, réew moo xam ne daanaka doomi France la, ay njiitam ñi ngi raam ci ginnaaw France, bu fi mbooloo dajee di ñaxtu di ko wan àdduna, loolu macha allah jërul xeeb daal. Kon bu ñu wax ne ci def lii ab yéeféer la du jullit rek dañ ko war a bàyyi, déedéet. Yonent bi nee na ay deret ngir dañ koo ŋàññi. Yéeféer buy ŋàññi yonent bi ak jullit buy ŋàññi yonent bi ñoo bokk àtte, bu lislaam doon àtte ba mu leen di daan benn la. Ñetteelu yoon Oustaz Dramé ñu wuute waat. Imam Badara Ndaw boroom xam-xam la, boroom xel la, macha allah, waaye wax jooju day njuumte lu rëy rëy la moom it. Te ñun tàmm nañ ko, Sénégal tàmm nañ ñaare kuy taxaw ci jéem a saafara dara rek ñu wan la ne am na lu gën a yitteel loola, am na lu gën a nangam, am na lu gën a bon, moom la ñu doon gën a saafara wala nangam. Waaye gis nga loolu manteq la boo xam ne buñ ci doon dox àdduna ñëppay fas seen ñaari loxo toog ub seen gémmiñ noppi, kenn dootul wax, kenn dootul def. Ndax yooyu nga xalaat ne moo gën a ñaaw, yooyu la ñu waroon a njëkkee, wallahi am na yu ko gën a ñaaw. Kon boo jugoon war a saafara yooyu rek, wala nga war a dox ñaxtu ngir yooyu, ñooy la déet, am na nangam ak nangam ju ko gën a bon. Moo tax même buñ nangu woon ne lii moo gën a ñaaw, moom la ñu waroon njëkk def, waaye defuñ ko. Bu ñu amee fukk yu ñu war, waroon nañoo def lii defuñ ko, waroon nañoo def lii defuñ ko. Ndax loolu day tekk ne kon dañoo war a toog buñ defati dara. Lañ waroon def démb ak bërki démb buñ ko deful woon, li ñu war a def tey ñu di ko jéem, bu ñu kenn delloo ginnaaw nañ ñu bàyyi. Ndax démb am na lu ñu waroon defuñ ko, barki démb am na lu ñu waroon defuñ ko. Ah, buñ jéem a nab nabi tey nag jéem a def li ñuy war, waaye nañ ci bokk góorgóorlu. Kon lii am na lu ko gën a ñaaw ak am na lu ko yées, am na lu ñu waroon a njëkk wax. Loolu bu doon loolu la àdduna laa wax ne nañ ñëpp faste seeni loxo ub seeni gémmiñ. Ndax loo fi jóg ne maa ngi koy saafara, ci noo ko mën a saafara nag, nit mën naa taxaw ne la am na lu ko gën a ñaaw, wan la lu ko yées, ne la ci lii nga waroon tàmbalee te loola lu wér lay doon. Moo tax loolu daal sa dëgg-dëgg doxu ñaxtu bi sénégalais bu ko man, waaye demal nga teew jéego yi ngay dox, naaj wu tàng wi, ñaq wa nga fay jànkuwanteel ngir jëmmi yonent Yàlla Muhammad, ngir jëmmi lislaam, wallahi jërul xeeb. Te kaata ci sot la bokk. France dëgg la am nañ doole, bëri nañ ay pexe, suñ doole méngoowul ak ñoom, mënuñoo xeex ak ñoom, waaye liñ mën a ko néew buñ ko xeeb. Yow ki la ëpp doole téeméeri yoon tiim la di la noggutu, yow bu dee mënoo dara lu dul jooy, yuuxul ba ñëpp dégg ne yaa ngi yuuxu, ñu ngi lay noggutu. Loolu rek ab xeex la, moo gën nga wub sa gémmiñ ngi ñu di la bëgg a rey ba kañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Babacar Diallo, ñu ngi lay nuyu di ziar, di la ziara, di nuyu waa groupe bi yëpp leen ziara. Waa di ñëwaat ci sa tomb yi nga xamante ni si moom nga indi tey, di wax ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom mooy suñu modèle, mooy yonent bi Yàlla nga xamee ne moo ñu gënal suñu bopp, moo ñu gënal suñu baay, moo ñu gënal suñuy ndey, moo ñu gënal suñu lépp. Lim indi muy diine lislaam it Moo ñu gën a lépp lu nekk ci kaw suuf. Maa ngi nettali souvent ne am na sama benn xarit boo xam ne Yàlla da ko mayoon alali àddina, mu dem ba tàggoog moom, xaw a sonn na, dem seeti sëriñam di ko wax ne ko man daal, ne ko mu ne ko àddina daal daf maa jatan, xam ngeen daanaka ay dërëm yi ak ñaar dërëm yi xale yi fooyee sax man mënatuma ko am, moo tax daal woyof naa toy ba xamatuma li may niru. Sëñ bi ne ko kon de yëg nga ñàkk. Mu ne ko ñàkk kay moo ma fi tax a ñëw. Sëñ bi ne ko bu ñu la ne woon nañ la jox alal yi kuy yilif Amérique, booba Trump nii lay wax, ñu jox la àllam ak nguuram, waaye nag bi charte ci benn condition, mooy lan? Mooy tey nga génn ci diine islam, dootoo xamante Yàlla, dootoo xamante yonent, dootoo diine woo islam daal, nga dem saa xam loo neex def, boo bëggee sax ñu boole la ceeg may la nga dund 1000 at yoo xam ne doo feebar, dara du la dal. Waa ji daal ne ko mukk cam, boo fi doon dund million at ci sama situation bi ma nekk yi, wala milliards at ci situation boobu nga ma tuddal, yoo xamante ni si damay bàyyi lislaam. Mu ne ko duma ko nangu mukk, lépp lu mu am lislaam ma ko gënal. Mu ne ko kon yow ñàkkoo dara, gannaaw am nga loo xamante ni si ku la joxoon li nga xamante ni si mooy teraange àddina, ku la ko joxoon yëpp ne la génnal ci lislaam nga bañ, kon lislaam moo la gën a lépp. Mu ne ko am na kon moo tax ñàkkoo dara. Kantaa nag yii nga xamante ni comme ni nga ko waxee ay dërëm yi ñuy fooyee ak yooyu, ne ko waaw, mu ne ko Yàlla na ko Yàlla yëkkati balaa yàgg. Loolu mooy lan? Loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, diine ji borom bi ñoo ñu gënal lépp. Waaw, ñoo ñu gënal lépp lépp lépp. Léegi nag bu fekkente ni si dafa am ñoo xam dañoo jóg nag di foowee suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ah war nañoo naqari. Te nag lu la naqari xanaa dana am noo wanee ne moom la la naqaree. Te jamono jii nga xamee ne moom la àddina toll, dafa am ay façon xeex yoo xamee ne ñëpp xam nañ li muy firi, te moo gën a weef. Nit bu fekkente ne si daf laa laalal loo xamee ne laaluwul, benn mooy nga dal ci kaw. Am na ko ko def, am na koo xam ne dafa jóg ren di jàngalekat boobu nga xam ne moo jëloon photo yi indi ko ci classe ga, bu ko defee moo jur lim jur. Waaye ñëpp duñ def loolu, ñëpp mënuñ loolu. Jëmmi jóg ñu jóg dem ren di jàngalekat boobu sax bari na ci jullit ñoo xamante ni si loolu neexuloon di seen motat. Waaye nag dëgg-dëgg mënuñ ko bàyyi noonu, fokk ñu am nuñ wanee ne li naqari nañu ba bu ëllëgee duñ ñu ko ñemee def. Àddina yëpp ay rapport de force la. Ci la seen président bi génn ne waa ji li mu def am na ci droit, comme neexee mën nga koo def. Àddina bi yëpp takkutoo di manifester, àddina bi yëpp a ko nangu, génn wane sa naqar ne kii de lim ñu laalal du noonu, nangu wuñ ko. Waaw, gis nga ko boobaag léegi dellu na ci gannaaw, dellu na ci gannaaw ci yu bare bari. Waaw, ma ngay neex rek di wax. Bokk na ci it ñu ko mën a xeexe, fexe ba ñuy embargo ko ay marchandise am wala lépp daal, maanaam lépp lu jullit ñi gis ne mën nañ ko ko xeexe rek nañ ko ko xeexe, ndax mooy tax bu ëllëgee ñu ne ah ñii kat jaruñoo laal, parce que boo leen laalee prix ba nga cee fay day rëy. Mooy tax su ko defee ñu xam fi ñu war a yem, sàmmal la la ngay sàmm. Waaye soo ko deful bu ëllëgee moom dañuy romb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ci borom bi. Waaw, ndax loolu lu jaar yoon la Cheikh Boubacar. Waaw, yow mi nga xamante ni si nag da nga am ay doomu baay ci misaal, ñu tëb am lu ñu wax sa baay, sa doomi baay yëpp mën nañoo bañ a yem. Am na ñoo xam dañuy jóg jël paaka, am ñoo xam fetal lañuy jël, am ñoo xamante ni si dañ koy dénoncer naqari ko, am ñoo xam dañuy jéppi waaja ba duñ ko wax. Waaye lépp rek dañuy wone ne kii ngeen foowe du foowekaay ndax suñ baay la. Moo tax taxawaay bi jullit ñi taxaw noonu rek la. Moo tax loolu nag amul benn rapport ak Sénégal ak ñi fi nekk ak fi ñu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul rapport. Sénégal ñi fi nekk ñëpp dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koo gëm, gëm ne moom mooy mbindeefu Yàlla bi gën, gëm ne mooy yonent Yàlla, gëm diineem. Waaw, yooyu bu xasee bi weesu nag Xam nga am réew dafa yaatu, ab tariqa dafa yaatu, ay nit dañoo bari te ñëpp duñ yem. Waaw, waaye ñi gën a bari, ñi gën a tegu ci yoon jox nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam àqam. Ñeneen ñi nag ay benn benn yu dof yi la yonent Yàlla Moussa waxoon borom bi subhanahu wa taala bu mu ko bëggoon alak moom ñoom àndal, lu mu ko waxoon mooy tuhlikuna bima fa'ala sufahaa'u minna, est-ce que nag ñu alage ci loo xamante ni si suñuy dof ñoo ko def, ñi gën a dof ci ñun, ñi gën a def ci ñun ñoo ko def. Mi ngi lool rek. Bu leen merlul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen manifeste, bu leen tax bu ngeen demee Sénégal am na fa ñoo xam ne ña ngay wax yonent bi, loolu moom du aw lay. Cheikh Boubacar Diallo du aw lay. Moo tax mbir yi jërul di boole. Dafa ab yéefar boo xamee ne Yàlla waxoon nañu ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Ab yéefar boo xamee ne daf ñoo doy dalal suñu yonant, wane na kum neex mën nga koo fayo, mën nga koo fowe. Jullit ñi di takkutoo di xool kenn ku nekk noo mën a tontoo, noo mën a xeexe loolu bu ëllëgee dootul amati. Moo tax jullit ñëpp dañoo war a rafetlu loolu, kenn ku nekk nag ñëw ci xeex ba fa nga tolloon te na nga mane. Waaw, loolu benn. Waaw, kantaa nag parce que boo ñëwee Sénégal dañ koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Sénégal na nga xam ne lu mat 98% ci Sénégalais yi dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te góobu ne niñ ko gàmmoole fii ci réew mi tudd Sénégal gàmmoo nañ ko fenn ci àddina bi. Waaw, Sénégal réewum jullit la, Sénégal réew la moo xamante ni si ñëwul kenn ci diine. Niñ fiy jaamoo Yàlla, niñ fiy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, niñ fiy sikkare turu Yàlla, niñ fiy tuddee doom yi Muhammad, niñ téye l'islam, en tout cas li tolloog nit ñi, waxuma gouvernement de, nit ñi seen bopp. Nga xamee ne bu ñuy ngénte ña ngay xool na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, ñu koy ñu defe ko ko. Bu ñuy takk soxna na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon la ñu defe ko ko. Bu gàmmu ñëwee ñu daal di àndandoo kenn ku nekk fas yéene guddi googu nga fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fàttali ko woy yu neex yañ ko woyoon, waaye fàttali ko ay jaar-jaaram, ay xeexam ak fa mu jaar ak yëpp daal. Ah, waaye sëñ bi loolu bariwul, Cheikh Boubacar, bariwul réew moo am de. Yaa ngi wax kii naan ko tukki woo, waaye nit ñi tam tukki nañ de. Waaw, nit ñi tukki nañ de, dem nañ réew arab yi gis la fa xew, dem nañ feneen gis la fa xew. Moo tax bu ñu xeebal suñu diine ci. Waaw, dëgg la nag am na ay jafe-jafe yu am ci réew moo dem, dana am ay benn benn yoo xamee ne moo tax ñun ñu nekk fi, moo tax nga ubbi sa groupe bi pour xeex yooyu. Moo tax bàyyil ñu naqarlu doye dal ak fowe gi ñu bëgg a faye suñu yonant. Waaye nag en même temps ñuy suivre réew mi, koo xamante ni si gis nañ ne mi ngi bëgg a déborder wala mi ngi bëgg a teg yonant bi sallallahu alayhi wasallam ci place boo xamante ni si du place am, wala mi ngi bëgg a gàkkal diine ji, wala mi ngi bëgg a bokkaale borom bi, wala mu wax lu dul loolu, ñu corriger ko comme ni ñu koy defee. Waaye buñ boole yëpp ci benn bool parce que bokkuñ. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.